Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di li rafetlu ànd gi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Darmanko TV. Tey nag dañ leen di présenté plan wu jumaay Tiwaawan ji, maanaam su noppee ni mu war a mel. Ñi ñaan suñ boroom mu noppi ci jàmm ak salaam ba ñu fekk inauguration bi ci barki Seydina Mohamed. Da ngay gis kaw gi ni mu mel, ci biir ni muy mel, ci biti nu muy mel, ba ci sorol yi ak xutba yépp ni mu nar a mel su noppee. Ci biir vidéo bi daal, boo ko siifuree ba mu jeex, maanaam dara du la ci ump. Mu nekk nag lu rafet lool, lu am solo lool, nekk nag ndamu lislaam, di sagu lislaam. Néegub Yàlla bi nekk fële ca Tiwaawan, ca dëkku Seydi Hadji Malick ba. Ñuy ñaan Yàlla fayal ñu ko, di ñaan Yàlla tamit yeneen ndami lislaam topp ci, ndax defe naa ni lii bokk na ci liy jëmmal diine, bokk na ci liy taaral diine, te tamit sagu diine la, te sagu tamit képp kuy jullit la, rawatina nag waa kër Seydi Hadji Malick yi. Mu nekk lu am solo lool, macha Allah, lu taaru lool. Mi nga yaa ngi gis nii fii ci biti la, fi wër jumaa ji. Lii ngay seen ci kaw jumaa ji la, macha Allah, mu am solo lool. Yal na Yàlla may ñu fekke ak tal bi ñu koy inauguré ci barkeb Seydina Mohamed. Am na solo, ñu siifur vidéo bi ba mu jeex, dara du la ci ëmp.
عجبا لمن أما الإله ولم يكن متصلحا بالصبر والإيمان. عجبا لمن أما الإله ولم يكن سبائنا متصلحا.